Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, di dellu ci kàddu Yàlla subhanahu wa taala, nee na: "Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin." Fàttali, ndaxte fàttali day jëriñ ku gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: "Ballihu anni walaw aaya." Te xam nañu ne diine, comme niñ koy waxee, ad diinu nasiya, diine de laayante biir la. Ginnaaw loolu, bëggoon nañ leen indil benn rubrique bu bees bu nga xam ne day waxtaan entre ñun. Bu ci ndekk, numéro bu ci njëkk, dañu bëggoon wax ci erreur yu nekk ci biir jàpp. Incha Allah, erreur bu njëkk bu ñu signalé moo ngi ci yéene bi. Yéene kenn du ko wax "maa ngi yéene dem jàpp", déedéet. Yéene ci xol lay jóge. Instant boo jógee rek dem jàpp ji, loolu rek yéene la. Kon nañu moytu bu baax a baax di wax "maa ngi dem yéene pour jàpp ji, yéene dem julli". Déedéet, yéene du ko, kenn du ko wax. Deuxième erreur bu ñu gis souvent mooy képp ku nga xam ne day commencé njàpp, bisimillahi rahmaani arahim lay wax. Déedéet, kenn du wax loolu. Bisimilah kese la, mais doo dem ba arrahmaani arahim. Bisimilah kese la. Troisième erreur bi ñooy am na ñoo xam ne suñu commencé njàpp, kii la ñuy commencé, gémmiñ la ñuy njëkk dugal, galaa ñuy soog a raxas loxo. Déedéet, kenn du commencé gémmiñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loxo la commencé. Da ngay commencé ñetti yoon loxo, nga raxas ko ba mu set, balaa ngay jël leneen nga dugal ko sa gémmiñ. Loolu tamit bokk na ci propreté. Ginnaaw loolu, da ngay gis ñu nga xam ne suñu ñëwee ba ci gémmiñ di raxas gémmiñ bi, dañuy dugal seen baaraam ci biir gémmiñ. Kenn du dugal baaraam ci biir gémmiñ. Soit da ngay jël socc balaa ngay kii, socc siwak balaa ngay commencé njàpp, wala ginnaaw soo paree njàpp nga utiliser siwak. Erreur bu ci topp mooy ci kii bi, massa bopp bi. Am na ñeneen da ngay gis ñu insister trop dugal, comment dire, ndox ci biir kii bi, alors que massa rek lañ leen waxoon, aller ak retour, jeex na, jaru ngay sonal sa bopp. Bopp kenn du ko raxas, dañ koy massa comme ni ñu koy waxee. Am na tamit ñoo xam ne dañuy jàpp ba côté genou yi presque, alors que si cheville yi kese la war a yem, juste day jàll tuuti cheville yi. Ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Am na ñoo xam ne suñu paree julli ba, suñu paree jàpp ba pare, dañuy yëkkati seen benn baaraam di naan ni ashhadu an la ilaha illa. Déedéet, kenn du yëkkati baaraam ginnaaw njàpp. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci erreur njàpp ba léegi, am na ñeneen ñu ne am na ay invocation yooyu def ci biir njàpp bi. Soo raxasee partie bi nga wax lii, soo raxasee partie bi nga wax lii. Déedéet, invocation boobu amul mu nga xam ne ci biir jàpp lay am, déedéet. Ginnaaw boo jàppee ba pare, dangaa war a wax ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni min al tawabin wa ja'alni min al mutatahhirin. Soo buggee nga continuer, nga dekk subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah, astaghfirullah wa atubu ilayh, subhanallah, subhanallah wa bihamdi, astaghfirullah wa atubu ilayh. Invocation yi daal moo ngi ci Citadelle du musulman. Ginnaaw loolu, am na beneen tamit, mooy yàq ndox bi. Dañu seetlu am na ñeneen suñuy jàpp, suñu ubbee robinet bi, noonu lañ koy bàyyee ndox bi di tuuru, di tuuru ba ñu pare jàpp. Loolu dañ ko moytu bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suy doon jàpp, benn mudd lay doon di utiliser. Mudd mooy nii, nga jël loxo nga def ko nii, nga def ko si benn récipient, benn kese laa wax de, boobu lay doon jàppee. Su dee nag si sangu farata, quatre, benn saa lay doon utiliser, c'est-à-dire quatre mudd. Nii lay doon def: un, deux, trois, quatre. Loolu kese doyoon na ko, te moo la ëppale woon karaw, te moo la gën a yiw, moo la gën a xam diine. Kon nañu moytu bu baax a baax yàq ndox ci biir jàpp. Bu ci mujj, ci fii la jeexee, mais bu ci mujj ci ventilo yi laa bëggoon ak ci lampe yi. Yow mi nga xam ne yow yaa mujj côté bii nii, gis nga ventilo bi moo ngi tàkk, balaa nga fiy jógee na nga ko fay, kenn nekku fa. Kii tamit ku nekk côté bii nii, su paree côté bi na fay ventilo bi génn ak moom. Kële tamit su nekk côté bële, su paree mu fay ventilo bi génn. Mais kii su ko bàyyee fii, affaire bi di nekk di tourner foofu, di yàq courant. Te bu ñu fàttee, Yàlla subhanahu wa taala nee na yàqkat ay mbokku seytaane la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Lii moo nekkoon fàttali bi. Lépp li ci jub ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge, lu ci dëng si suñu gàtt xam-xam ak ci pexe seytaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.